Ah mbokk yi, dal leen ak jàmm ci dibiterie Gauche Droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh. Waaw, dibiterie Gauche Droite di numéro 1 ci wàllum dibiterie. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakk lu yàpp bu nooy nepp, neex te set lool, teg ci jar lool, daw sil gaaw ñëw seet si waa dibiterie Gauche Droite. Dibiterie Gauche Droite dañuy def livraison à domicile. Bu la neexee sa kër ngay toog commandé, ñu daal di la koy indi. Ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44. Dibiterie Gauche Droite, adresse Tivaouane Peulh, cité Apix, le meilleur choix.
Xamani mooy door door.
Bakkan rek waa ñu dem. Barki Sëñ Bamba. Eumeu Sène a ngi noonu ngeen seen. Eumeu Sène a ngi noonu. Waaw, nice. Maa ngi jooy ndeysaan. Oh, leen laaj na Pape Sarr. Billaay wallaay taala, dara du xew. Maa ngi toj ay glace. Mu am na ay glace yu muy toj noonu.
Ay lay la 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 njangay noonu taxaw. Doudou Sané sa wet ga. Ngeen koy am direct ci Pokola TV. Sey ma seet Franc Sey Abdou Ndiaye barki Sëñ Bamba Abdou ngi noonu. Ndeysaan am na ñu koy sotti. Ay lay la la waaye tay si nga bàyyi nii dof du wet bàyyi nii oh. Lay lay la la. Ay lay la la ama seen reetaan na. Tey am. Lay lay la la ndeysaan magam jaa ngay wax ak moom, mi ngi wax ak moom. Lay lay la la oh baaxul.
Non, siiw moo dul jàmm borom rek, mais man fecc toog suuf maa ko jëkk a def Sénégal.
Waaw, loolu yëppam la.
Mais dari nag
Ama kan la woon sax premier combat Ama bi nga njuug cat ba cat.
dari nag bu la barke toppee loo ànd ak ay nit def ko. Dañ naan yow la. Yow musóor téléphone bu baax naar. Yow li nga daj ci net bi da ngay dem di liggéey lumière. Boo demoon ci Abdou Diouf lumière Pokola TV, ñooñu dinañ la wutal téléphone teg la ci ay bonnes conditions di la fay chaque mois. Da ngay dem DG baa ngi noonu borom lumière koo koy Abdou Diouf.
Mais El Hadj Diouf.
Ala nga bañ.
Ah.
El Hadj Diouf.
Waaw.
Keroog lu tax gars yi ne ñi nga ànd say naataango ñëpp wàcc.
Kon seeraanoo vidéo boobu mel ni Eumeu Sène ci wàcc. Boo bëggee dégg.